Nañ leen ñaanal ndaw si nga xam ne ca quartier bu ñu naan 11 novembre la nekk, soxna su mag bu am juróomi doom, ñoom juróom benn ñëpp ñoo génn àdduna ci lakk gu métti. Yal na leen Yàlla yërëm. Guinée it am na benn stade bu nekk fu ñu naan Nzérékoré, 56 personnes ñoo fa génn àdduna ca stade ci ay buuxante. Ok, 41 ans, président Assemblée nationale bi gën a ndaw ci histoire président Assemblée nationale ci Sénégal, El Malick Ndiaye la tudd, dëkk Jolof. Waaw, démb de moom lan tabb. Sénégal de desalatuñ dara Pastef, jox nañ leen lépp. Fi mu nekk ni nag liggéey rek a des. Wallaay ndeysaan. Waaw, moom El Malick Ndiaye, ca ministre des Transports ga mu nekkoon, ku ñuy wax Yankhoba Diémé moo ko fa uutu. Yankhoba Diémé moom ci boppam, Abbas Fall moo ko uutu ca poste ba mu nekkoon. Kon Abbas Fall dugg na ci gouvernement bi. Déthié Fall ñu ne kon fan yi di ñëw xëy na mën naa bokk ci gouvernement beeg déet. Yëngu-yëngal yi kay Ndar la am. Maître El Hadj Diouf moo doon avocat 80 personnes yi nga xam ne jàppoon nañ leen ci affaire violence ba amoon ca caravane Pastef ba am ñun ci gaañ ca marché ba. Waaw, procureur moom moo bëgg ñu tëj ñooña li ko dalee 2 at ba 5 ati kaso, waaye procureur moom bëgg-bëggam rek la wax, attekat bi décidé gul. Waaw, la xew Mbuur tiis na, métti na, yàlla na leen Yàlla yërëm tey saan. Waaw kay, waaw kay, waaw kay. CNG ne nañ ginnaaw biñ càmbaree demande recours Siteu bi, Modou Lo lañ jox ndam li. Waaw, Fédération sénégalaise de football nee nañ ay bis yi di ñëw dinañ ci càmbar liggéey bi Pape Thiaw liggéey, ndax dañ koy dénk équipe nationale bi une bonne fois pour toutes. Wallaay ndeysaan. Man dégg ngeen moom fu ma tuddee nelu Sonko? Jamais de la vie, waxuma ci dara. Oui, yal na nu Yàlla may kenn ak jàmm waay. Voilà, maa ngi coupé.